Mbokk yi, ñoo ngi leen jaajëfal bu baax a baax seen plateforme digitale bu Dakar Live TV. Yaakaar naa ne ki nga xam ne moom lañ taxawal ci écran bi du ku ñuy présenté fii ci Dakar Live TV, bokk na ci kër gi lool, muy Modou Délégué Amar. Modou Délégué Amar, ñu nuyu la laataa ñu dugg ci waxtaan bi.
Maa ngi lay fay, sëñ Mass, di ci teg ci nuyoo bet siyaar bi Cheikh Mouhamadul Mountakha Mbacké fi xalifa talaham, di ko ñaanal sunu borom yàggal ko te wéral ko ba naa li mu am ci yoonu Seexul Xadiim, maamam ju màgg ju sell jooju, matale ko te ànd ko ummal islamique be taalibe yépp, ba yéene ji nga xam ne am na ko jëmale ko ci néegub Yàlla boobu di jumaay Tuuba, waaye rawatina fi Seexul Xadiim tëdd, mu war koo sàmm, mu war koo aar, mu war koo ñag, te it bëgg ko ànd taalibe yi, rawatina mbokki lislaam bi yépp, wala képp koo xam ne nangu nga ne Yàlla kenn la, yaa ngi ci liggéey ba. Bu kenn xeeb gile dërëm, waaye bu kenn naw milliard. Lu waaye am te nga xam ne boo ko ci jëfee Yàlla moo lay fay, na nga ko ca jëf. Kon bu kenn xeeb dërëm, waaye it bu kenn naw milliard, te xam ne dañ ni ñëw leen ngeen liggéeyal Yàlla. Ku la wax nag sangul sa taar la nu bëggal, waaye Serigne Mountakha sunu jàmm la nu bëggal, sunu yokkute la nu bëggal, sunu jàmm àdduna at àllaaxira la nu bëggal.
Dëgg la.
Ndax lu toll ne liggéeyab Sëñ Tuubaa, mu ni ñëw leen ngeen liggéeyal Sëñ Tuubaa te ànd ko ñun, te mu leer ko ne moom Cheikh Mouhamadou Mountakha képp mën na koo liggéey. Mu ni du ko def moom dong, du ko ànd ak njabootu Sëñ Tuubaa gi, da koy ànd ak taalibe yi, ànd ko umma islamique bi yëpp. Kon nañu ko bàyyi xel ba lu nit am na ko ci dugal.
Dëgg la. Am na solo.
Waaw, lu nit am na ko ci dugal, ndax liggéeyal Yàlla la, néegub Yàlla la, waaye fa la Seexul Xadim tëdd, fa la jàmbaaram ji Cheikh Mouhamadou Moustapha tëdd, fa la jàmbaaram ji Cheikh Mouhamadou Fadil tëdd, fa la jàmbaaram ji Cheikh Abdoul Ahad tëdd, fa la jàmbaaram ja Serigne Abdoul Xaadir tëdd, fa la jàmbaaram ja Cheikh Serigne Cheikhouna Serigne Saliou Mbacke tëdd, fa la jàmbaaram ja Cheikh Mouhamadou Mourtada Mbacke caat tëdd.
Dëgg la. Sëñ Mourtala Mbacke.
Foofu di caaxaan.
Sëñ Saliou Mbacke.
Wax naa ko asaalihal lazi yu kamilul amal, kooku fa la tëdd. Ah, kon koo foofu du ay caaxaan.
Dëgg la. Dëgg la.
Nanu ko jàppale moom sëriñ bi, jàppale suñu bopp.
Dëgg la.
Waaw.
Am na solo.
Kon ñu ngi sant ñëpp, di nuyu ummal islamique bi yëpp, rawatina kër tarixa diine yi, di ñuy ñëpp te leen di baalu àq te leen baal àq.
Am lay baalu àq, di la baalu àq yow it, Modou Délégué Amar. Yaakaar naa ne li waral jotaay bi ñu ñëw seet si la fii si sa kër, du ñu waxtaanee lu dul actualité li nga xam ne Sénégalais yëpp, yaakaar naa ne ci loolu rek la ñu nekk di braqué di waxee.
Ndeysaan. Ndeysaan.
Muy ki nga xam ne mooy Mia Guissé mi nga xam ne convoqué nañ ko foofu noonu de cybercriminalité, te du kenn ku dul Mame Matar Gueye Jamra. Démb gis nga mu def sortie doon wax li waral mu def plainte bi nga xam ne bokk na ci ay 18 membres ci nga xam ne ñoo nekk ci umma islamique, ci li nga xam ne kàddu yi nga xam ne Mia Guissé génne na ko mu ñaaw. Convocation boobu ak plainte boobu nga xam ne ñoom def nañ ko, ban jàngat nga ci am?
Waaw, nit nag kilifa yaa koy may sa bopp,
Ah.
waaye mature yaa koy may sa bopp, personnalité yaa koy may sa bopp. Am na yoo xam ne bu yàggee kenn du nawloo Jamra.
Ah.
Waaw.
Lu waral loolu?
Bu fekkee xar mu mbee nga pelent, béy wu saqat nga pelent, bu yàggee nga soof waa cyber, bu yàggee nga soof waa gendarmerie. Ndax gisuma fi lu jar pelent, qu'on se dise la vérité, xawma lu fi jar pelent. Boo ñëwee ci Kumba Gawlo, ñëw ci Viviane, am na yun def yu ko gën a pire te mosoo dégg pelent ci seen dodd.
Ah.
Waaw, xawma nag ban règlement de compte la amat ndaw soosee ba war a régler ay pelentam ci kooku jëmale ko ci Jamra. Waaye Jamra, ñi nga xam ne dañ ni Jamra, Jamra nag moom mooy ba ma xam mooy Màkka, dem sànni sa jamra ak yeneen ak yeneen. Waaye bu fekkee ne dañ ni Jamra mooy ànd soppi jikko yi, du loolu la ñuy, loolu la ñu wax.
Waaw.
Jikko yi ci TikTok bi xanaa bokkuñu ci.
Bëri nañ ñu war a démb bañ ko laajee question bi.
Jikko yi ci ustaas yi ak imaam yi xanaa bokkuñu ci.
Waaw, am na solo.
Dañuy soppi jikko. Booy soppi jikko da ngay njëkke ci ustaas yi toog ci télé yi di dàgg sante, ustaas yi toog ci télé yi di waxuñu ci lislaam ji, waxuñu ci diina ji. Booy soppi jikko da ngay soppi jikko ki demoon xeexi ci TikTok bi, ñu ñëw ñu koy teeru te alxuraan ñëw teeruwuñ ko.
Ah.
Ah, loolu ci soppi jikko la bokk. Dañuy soppi jikko yi te lislaam moo leen tax a jóg. Du loolu la wax.
Waaw.
Lu tax demuñu ci loolu? Wala ñooñu bokkuñu ci soppi jikko yi? Wala ñooñu defarul lu lislaam? Alxuraan lañ gañee, gisuñu ñu dem teeru ko. Te man gisuma benn yoon mbambur membre boo xam ne ci Jamra la bokk dem teeru ji keroog alxuraan. Nañ waxtaan te bàyyi tappale yi. Seen vision dañ ko teggi ci artistes yi. Ah, Artiste bu jigéen jóge na ci beneen réew ñëw ci suñu réew mi def fi lu ko neex dem yoonam. Ah, dama ne artiste bu jigéen jóge na ci beneen réew ñëw ci suñu réew mi way fi lu ko neex def lu ko neex dem yoonam.
Dëgg la.
Ah, da ngaa gis ñu pelante ko.
Déedéet. Sol lu ko neex.
Sol lu ko neex. Ana artiste booba tey?
Te kenn waxu.
Ana kooka?
Dem na ñibbi.
Nañ bàyyi seen yi ñu nekkee. Mia Guissé mii ñu teg bët. Bu dee dafa am leneen lu ñu war a régler at moom, nañ ko régler ci neneen lu dul jël turu Jamra di ko mbubboo wala nangama nangama nangama. Beneen bi tamit, point de presse boobu mu doon def démb.
Waaw.
C'est pas la peine.
Pourquoi?
Ndamu yooyu muy def, Yàlla rek moo mën a waa, Yàlla rek war a ndamu te ndamuwul.
Mais bëri na li nga xam ne leeral na ko ci plainte ci démb conférence de presse bi, parce que ñu bëri dañoo jàppoon ne moom kese moo plainte.
Waa xaaral rek.
Nee na nag 18 lañu ci ñi nga xam ne ñoo plainte Mia Guissé.
18 yi kan ak kan la?
Nee na cité na ci ay Mbàkke Mbàkke, cité nañ ci ay ñu sant si.
Ah non, bu mu tooñ Mbàkke Mbàkke yi de. Déedéet, Mbàkke Mbàkke déedéet, Mbàkke Mbàkke yi duñ seetaan Mia ba xam la muy wax.
Bëri na ñi nga xam ne représenté nañ ko. Ah, loolu de la wax de.
Déedéet, gis nga nag bu mu tooñ Mbàkke Mbàkke yi, na lijjanti diineem te bàyyi diine ji lislaam ji muy nekk di diine.
Loolu la wax de. Te nee na du moom kese de.
Non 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 non, bu mu dugg ci Mbàkke Mbàkke yi, Mbàkke Mbàkke yi nekkuñu foofu.
Ah,
Déedéet, xamuñu la Mia di way, xamuñu kuy Mia. Mbàkke Mbàkke yaa nga Tuubaa nekk ci li neex sëñ Tuubaa. Bu mu tooñ Mbàkke Mbàkke yi.
Am na benn Mbàkke Mbàkke bu mu ci tudd.
Non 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 non, bu mu tooñ Mbàkke Mbàkke, Mbàkke Mbàkke boobu bu ñëwee ñëwul ci turu sëñ Tuubaa.
Ah,
Déedéet, bu nu til bu mu dugg foofu de, bu mu ñu yëngal nag, bu duggee ci affaire de sëñ Tuubaa, affaire de buy wax ay musique ay ñàkk fay daam yooyu di attaqué ay na duggat génn naar yooyu, bu mu ci dugal waa kër sëñ Tuubaa yi.
ah,
Non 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 non, waa kër sëñ Tuubaa yi nekkuñu foofu. Ña nga Tuubaa nekk ci li Cheikh Mouhamadou Mountakha woote. Ñi ci ñëw Ndakaar, ku ci ñëw Ndakaar sëriñ bee la yónni, baa nga am yitte wala ngay liggéeyee Ndakaaru sañ fee ñëw.
Te Mia sax ab taalibe Sëñ Tuubaa la.
Non, bu mu dugal, voilà, bu mu tudd Mbàkke Mbàkke yi ci yooyu.
Mia yàgg naa wax foofu.
Mbàkke Mbàkke yi seetaan nuñu concert, seen yoon nekkul ca concert. Qu'on se dise la vérité. Buy lijjanti règlement de compte ak ñoom miyaat ñoom nangam, bu mu ci tudd sëñ Tuubaa foofu moom bu mu ci dugg.
Ok.
Su dee moom moo ko wax li nga wax ni, bu mu ci tudd Mbàkke Mbàkke, bu mu ci tudd Faal Faal waa kër Cheikh Ibra, bu mu ci tudd waa kër Baye Niass, bu mu ci tudd waa kër Maam Alaaji Maalik, bu mu ci tudd waa kër keneen ak keneen ak keneen, ñooñu nekkuñu ci yooyu.
Ah, bëri na ñu ci tudd de ci commune confrérie yi.
Voilà, moom na def ci coobare boppam rek, waaye bu mu ci tudd ñooñu nag wax dëgg Yàlla.
Ok.
Waaw.
Ok, lan nga wax ci plainte bi nga xam ne def na ko ci 18?
Te buy jëlati exemple na yàbbi waali. Buy jëlati exemple na jël exemple ci ak njabootam, na jël exemple ci keneen ak keneen ak keneen, te bàyyi jël ay bala maa dee rek mu ni waali ba mu fi defee nangam. Gis nga loolu sax Yàlla da koo tere. Nit du fàttali démb, du fàttaliku démb.
Mais lu tax mu wax loolu, c'est parce que sac yi nga xam ne gagné na combat bi foofu la tax muy wax.
Waa xaar, non, warut a fàttali loolu. Ab jullit du ko doxee, ab jullit du fàttaliku démb. Loolu yee fitna la.
Ah,
Waaw. Ah sëñ bi, ab jullit du fàttaliku den démb, loolu yee fitna la. Te yonent bi nee na nañu maytu kuy yee fitna. La muy tuddee waali ay loo xam ne 2013 la, ay loo xam ne nangam la.
sac bi.
Doo du joxe exemple ci doomam ji fàqoon. Waaye bu ñu xoolal nañ bàyyi yu yëf yi ñu nekkee. Waaye sëñ bi, réew mi, gis nga réew mi du ay nañu concentré wu ci jub jubal jubbanti, génne koppar yi ñu sàcc. Te kaay ma wax la nag, billaay bu ñu agsee ci ay ustaasat ñooñu dina bëri gémmiñ, dina dem fu ñu ko jegewul de.
Mais doom boobal la.
Covid bii
Ah,
bu ñu duggee ci ustaas yi, déggoo ma ne la bu ñu duggee ci ustaas yi dem màkk sànni ci jamra.
da cee bokk. Yan ustaas?
Déglu rek, dama ni la Covid bi nii fi ñu jëm, buñ jugee ci ustaas yi jëm ci imaam yi jëm ci ñi doon sànni jamra, loxo dina jëm fuñ ko foogewul de.
Mame Matar moom du jóg ustaas moom. Waaw. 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 Ñan ñoo sax waxoo délégué Amar, leeralal sénégalais yi.
Barke Serigne Bamba Mbàkke, déggoo li ma la wax, ñi xaali dem, déggoo ma ne la bu ñu duggee ci imaam yi ustaas yi jëm ci ñi doon sànni ci jamra, loxo dina jëm fuñ ko foogewul, xaalis bi dina génn.
Kon da nga bëgg wax Mame Matar Gueye Jamra daf cee bokk. Waaw. Ah,
Waaw, dina génn de.
Covid bi.
Lu yàggul dara, yéen toog leen rek di nga toogaat ne délégué waxoon na ko, lii la délégué doon juñ.
Mame Matar da cee bokk.
Dama ni sànni ñi doon dem di sànni jamra, sunu alalu askan wi ñu jël dina leer, di yàggul dara maas.
Waaw. Waaw. Am na solo. Kàddu yi nga xam ne Mia Guissé yëkkati na ko na dugg mu indi polémique bu rëy ba mu jaral plainte bi nga xam ne am na ci.
Ba circonstance na dugg bi, circonstance na dugg bi, waaw d'accord.
Waaw, bàyyi ma terminer. Li nga xam ne jug na.
Xam nga man da ngay wax question la, bala ngaa question la dama la war tontu, fekk ñëw na bu yàgg te yëggalugoo sa wax. Fasaaxa boobu la ma borom bi may, moo tax mu bëggoon laa tontu te waxu ko.
Waaw, léegi kàddu gi nga xam ne yëkkati na ko muy na dugg mu jur polémique.
Sama mbaxana mi rafet na.
Waa, bàyyi ma terminer s'il te plaît, concentré wul ci émission bi.
Kilifa damay laaj rek, mbaxana mi rafet na, kilifa ma ko jox, déglu ma.
Waaw, rafet na lool, rafet na lool tarkala. Mais kàddu bi nga xam ne na dugg mu bëri polémique loolu ba mu jaral ñoom ñi ñu suragité wu ñu ne nag kat Mia Guissé dafay bàyyi li nga xam ne da koy yëkkati di wax lu ñaaw ba pare nag tamit day xool toogaayam solo ni ak yiwul dara ci lislaam. Loolu nan nga ko jàngatee yow en tant que délégué?
L'islam moomul Sénégal di al diine yetu ah nit ñi ku nekk sa diine Ah, l'islam moomul Sénégal, Sénégal donc jullit yi moomuñu ko. Ñun suñu diine may nañ ñu ñu sol lu nu neex. Déedéet, man bu ma neexee ma sol tubéy, waaye bu ma neexee ma sol yére bu mag. Bàkkaar booba lu ci yoonu Jamra ci kan la? Yoonu ma Sàmba nekku ci, yoonu ma Demba nekku ci, yoonu ndeyam nekku ci, yoonu baayam nekku ci. Moom ma ko def, moom la at Yàlla sunu borom. Colin kenn du ci juger doomu aadama. Colin kenn du ci juger doomu aadama. Xanaa xamoo ne boroomi costume ëpp na xam-xam boroomi dara. Nga gis boroomi dara mu sol dara di lëfër lëfër te amul dara ci xam-xam. Waaye foo gisee boroomi xam boroomi costume xeeb ko naan xamul dara, naw boroomi dara, fekk yaa ngi nax sa bopp.
Dëgg la.
Fekk boroomi costume bi moo gën a fees dell xam-xam borom dara jooju ngay naw. Kon nit ki doo ko juger ci colinam. Fekkoon ne nag waa léegi ma laaj la, ñiy def vidéo ci TikTok yi nekk ci place yi di sol ay nuisette nag, ñoom xanaa jikko yi dañ ko fàtte soppi. Ah, tàngoor wi léegi mu ñëw di léegi nga gis xale yi sol ay nuisette, waaye léegi ñoom la ñuy sol boutique ya leen koy jaay nag.
Waaw, war nañ ko sax. Dëgg la. Kon daal su ma déggee sa kàddu mooy boutique yeeg yëpp kon dañoo war a tëj
Ah oui, dañuy soppi jikko yi ci colin gi. Nañ dem ci boutique yi jaay colin gi ñu tëj ko.
buñ ko mënee.
Qu'on se dise la vérité, booy digle cangaay day fekk nga set. L'islam ji yaatu na, waaye taxut ñu moom réew mi.
Dëgg la.
Dañ ko bokkat suñuy nawle, ñu maanu lool te ragal Yàlla gi nu gëm ñoom. Am déet, nañ bàyyi caaxaan yi. Li ñu war a lijjanti ci réew mi bari na. Keroog ba ñu jàppee Ousmane Sonko teg ko ay tuuma, Jamra pourtant daa waroon taxaw ànd ak Ousmane Sonko. Ginnaaw dañuy soppi jikko te lii leer na leen ay tuuma leen, da ngaa dégg ñu wax ci.
Pourtant dox na ci médiation.
Ban médiation? Da ngaa man gisuma ko ci internet bi, gisuma ko mu wax ko, gisuma ko nangam at nangam.
Pourtant bëri na, dox na ci médiation.
Non, gisuma ko ci internet bi mu ne nañ bàyyi Ousmane Sonko, lii ay tuuma la. Da nga kaa gis mu wax ko?
Ah non, loolu waxu ko, mais dox na ci diggante médiation diggante président Macky ak président Ousmane Sonko.
Da ko war a wax nag. Déedéet, da ko war a wax. Ni ñu porté plainte ndaw sii ne dañu ndax dugg bi moo leen neexut, noonu la ñu waroon a waxee ne kii Sonko mii liñ koy toppee ay tuuma la, nañ ko bàyyi.
Waaw, loolu mosu ko wax.
Bassirou Diomaye Faye keroog bañ ko bindee ne ko danoon ko daaf outrage de magistrat jàpp ko, pourtant ñoom waroon nañu génne ni kii ñu jàpp ay tuuma la, te dañuy soppi jikko yi dong di. Keroog ba ndaw yi di dee ci biir réew mi, waroon nañoo génn jàkkaaroo état ne leen reculer leen ndax ndaw jaa ngi ne dee. Loolu du soppi jikko.
Waaw,
Waaw, am de da ngaa gis ñu def ko. D'accorduma man ñooy mënuñu soppi sax sama jikko man, ndax jikkoy doomu aadama boroom, jikkoy pax boroom, jikkoy nit ki kenn mënu ko soppi.
d'accord ci li nga xam ne Mame Matar def na ko. Ah,
Joxoo ko course, jàngaloo ko raam, joxoo ko mu lekk, joxoo ko mu naan, jàngaloo ko dox, joxoo ko fayaloo ko école mu dem jàngi, kooku mënoo koo soppi. Ku du ndeyam at baayam joko yar. Waaw, ñoom ñoo sonn ci moom, ñoo mën a soppi ay mbiram.
boo doon am benn conseil booy def Mame Matar Gueye Jamra ci taxawaayam, lan lay doon?
Waa déglu rek. Waa ñoom dañ ni lislaam la ñu taxaw.
Waaw.
Ana nit ku sellat seetaan ay na dugg ba koy yëg?
Non, moom neen dañ koy envoyé ay vidéo. Ah,
Kon mais ma ngi koy seetaan, envoyé seetaan la rek.
mais du seetaan
Fekkee ne da nga ni lislaam moo la ñor te nit ku sell nga, buñ la envoyé vidéo mu leer na lii ay musique la te nee ngeen musique du ngeen ko déglu, effacé. Am déet, dañ waxtaan maas tey bàyyi caaxaan yi. Mi yaa gisee la muy sol, ah gisuma ci loo xam ne lu metti la ba nit war koo metti lu, ndax ay cëram ah
Ah, ba ci piercing, ba ci piercing ci jimbax.
moom la concerné, moo Yàlla la. Waaw, léegi nañ dem tëj bitig ba koy def. Pourtant nit a ngi fi toog fii def interview ne moom day jàkkaarloo awray jigéen di ci def naka su dul noonu. Am na wala amul?
Am na.
Koo xam ne laa ma ngi def interview yi ci télé bi ñëpp di ko seetaan, mu ni moom day jàkkaarloo awray jigéen def ci naka su dul noonu, di ci bind wala mu ci def ay jaaro. Waaw, lu tax Jamra demul femm kooku xam ne kii lii muy liggéey moo yàq ndaw ñi, te pourtant da koy def ay vidéo di dugal ci TikTok bi.
Dëgg la.
Nañu bàyyi caaxaan yi, nañu bàyyi caaxaan yi. Te bu ñuy defati seen xeex at wa artistes nu mu mën di doon, bu ñu ci tuddati benn Mbàkke Mbàkke, voilà, bu ñu ci tuddati waa Kër Sëñ Tuubaa.
Conseil boo koy jox pour ñu tëj Mame Matar Gueye Jamra ci doxalinam?
Kan mu soppi doxalin, ndax ku ñëpp tifli nag nga tooy. Makhtar Gueye dong nekku fi.
Ah, moom kat da ngaa jàpp ne dañ koy tufli.
Waa déglu rek, Waaw, ah, chaque jour nga dégg mu ni pelente na Mia, pelente na Mia, pelente na Mia. Moom xamul ne sax bu yàggee moom li Mia di bëgg daf koy may muy succès.
Waaw, ma ngi koy may buzz de.
Day may Mia succès parce que ñu bëri xamuñu woon Mia, waaye Jamra tax na ñu xam Mia.
Tax na, waaw, dëgg la. Ci coow.
Mia li mu bëgg ci provoqué ko sax, bu xamee ne fii bu ko wokkee mu xasan dafay wokk rek. Waaye léegi kan mooy tëj Mia ci na dugg?
Na génn.
Damay laaj ban tribunal mooy taxaw naan damay àtte na dugg.
Ah, xanaa boobaa dañ koy génne rek.
Damay laaj rek, non tey bu ma neexee sama téléphone mën na dugalal ma ko ci néeg bi.
Boobay na dugg.
Circonstances yi moo am solo. Bu fekkoon ne dafa ni na damay def nangam yooyu yu bon yooyu, ñu xam ne lii lu bon la, Jamra sax duñ xaar Jamra, ñun ñooy autosaisir suñu bopp.
Mais ci son bi, dégg nga son bi yow?
Dégluwuma ko wax dëgg Yàlla, waaye na dugg baatum na dugg daal, na dugg bi lay bañ a dégg laa dégg ci TikTok bi.
Waaw.
Ñu ne loolu la ko pelentee. Waaye léegi da ngay dem tribunal ñu naan la yow yaa wax kii na dugg, lan mooy dugg? Léegi Jamra taxaw ñu ne ko Jamra yow kii neen lay dugg.
Waaw.
Léegi yow fan nga xalaat ni moom fa la ko war a dugal? Léegi Jamra fan la koy wax? Ah, bu tribunal ne yow Jamra kii ne da nga ko pelente ci na dugg, waaye léegi na dugg gi moom yow Jamra fan nga xalaat ne fa la war a dugg?
Ci émission dañuy teg son bi. Titre beeg texture bi lépp lépp ñu teg ko.
Waaw. Waaw, léegi bi mu waxee moom na dugg, daa wax fi mu war a dugg moom ndaw si day ne na dugg rek.
Waaw, na dugg rek, na dugg rek.
Yéen daal barke Sëñ Tuubaa, réew mi Jomaay sax mënu ko lijjanti.
Ah, dafa compliqué.
Mais na dugg, na dugg lañ pelente ndaw si.
Ah, na dugg de.
Ah, na dugg de rëy na.
Ah.
Comme na dugg ci lan, na dugg circonstance na dugg bi lan la, ba xam moom day dugg ci néeg wala day dugg ci kër wala day dugg ci otoom wala day dugg, nay dugg, day dugg lim undu bëri na nag sëñ bi buñ bàyyi caaxaan yi. Ah.
Déglu naa daal ci biir texte bi nee na ko bu guddi gi xaajee jëlal ma sang la, yaay sama chocolat, yaay sama Nutella.
Waaw. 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 Waaw.
Fin bi daal nee na na dugg.
Loolu jàngale sëy la. Bu dee jëkkëram lay wayal wala ku mën di doon, jàngale sëy la, néegub sëy. Sëy dañ koy jàngale di, dañuy jàngale sëy di. Waaw.
Ah, ci contexte jëkkër ak jabar la waxee.
Su dee lii nga wax nii jàngale sëy la, te jàngale sëy araamul.
Waaw. Ok.
Jàngale sëy daa araam sëñ bi.
Mame Matar neen day pervertir jeunesse bi.
Mais jeunesse bi dañoo war a xam sëy ndax buñ ci duggee duñ jum.
Am nga dëgg de, loolu de dëgg la moom.
Jeunesse bi dañoo war a xam lan nañuy sëyee ndax buñ ci duggee duñ jum.
Dëgg la.
Sa jëkkër nag mën nga ko, sa jabar nag mën ngaa sëyee moom nu mu neex ba mu des gannaaw.
Waaw.
Waaw, waay loolu yaa dafa araam. Nañu bàyyi tappalee caaxaan yi. Fekkee nag jàngut moom day dem jàngi xam-xam.
Mbodia Mbaye bi ñu jàpp ci loolu ndax kàddu yi nga xam ne da doon jàngale ay nit, ay jigéen ak góor sëy.
Kuy Modou Mbaye?
Mbodia Mbaye, benn jigéen bu nekkoon ci TikTok bi doon jàngale sëy.
Non non, daa am nu koy jàngalee nag. Sëy daa am nu koy jàngalee.
Na lañ koy jàngale?
Ci ay wax la rek, waaye wax ji warut a ñàkk teggin.
Ah.
Waaye waroo ko jëfit di jël ay melokaan naan nii lii nii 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 nii, loolu moo rafetul moom.
Ok.
Waaw, boo weetit nit nag mën nga koo jàngal ci melokaan wi, wala nga defal ko ay bind dessin ko nangam nangam ba mu xam ko.
Yaa gisee mi ko def ci texte nag comme li di Mbodia Mbaye def nag
Mu yaa gisee li fekk waxaatal wax wi li mu may de nan la ko wayee?
na dugg. Wax naa la ba tàyyi ba
Non, moom laa bëgg a xamaat, ma indil la leeral gi moom at yey bokkul.
man këru ma texte bu baax
Kee nan la ko doon, nan la def bañ jàpp ko kee?
Mbodia ci TikTok bi da doon expliquer nan la ñuy sëyee.
Nan la doon def? Waaw, da ko doon jàngale wala da cee àndat indice?
Waaw. Da ko doon jàngale. Waaw.
Bi mu koy jàngale dafa àndat indice, àndat réewande wala nan la ko doon defee?
Da doon expliquer. Déedéet. Da doon expliquer rek.
Naan nii la ñuy seeyee boo amee sa jabar, boo amee sa nangam nangam, ñu jàpp ko tëj ko.
Waaw. Ci loolu lañ ko tëjee.
Loolu lañ ko tëjee, est-ce que leer na la?
Instant yi war nañ ko juger le 30.
Est-ce que loolu lañ ko tëjee laa laaj rek.
Waaw, loolu lañ ko jàppee.
Non, am na leneen lu ci rax lu bokk te loolu moom.
Mandat de dépôt lañ ko def.
Non, kon am na leneen lu ci rax. Waaye néegub sëy, waa kon de Iran Ndaw xanaa waroon nañ ko jàpp bu yàgg. Yàgg naa jàngale sëy di.
Ah.
Iran Ndaw yàgg da jàngale sëy.
Dëgg la.
Ah, waxuma nag mooy Yàlla yi ci mbedd mi de, sëy laa la wax, néegu sëy. Sëy, néegu sëy dañ ko war a jàngale ngir xale ba bu demee di sëy du jum.
Du juum.
Waaw, daa am solo.
Ok.
Ndax da ngay gis xale bu am 18 ans ñu maye ko, mën naa bañ a xam dara ci sëy, wala nga dem àll ba di jël ay nit di leen maye te mën nañoo bañ a xam dara ci sëy. Waaye buñ seetaanee nii la ñuy jàngalee sëy, boo duggee sax gars yi dañ la koy jàngal sangu ni ñuy sangoo farata, ni ñuy sangoo janab, yooyu yëpp dañ la koy jàngal.
Dëgg la.
Waaw, man de gisuma ci fekkee ni lii nga wax ne moom lañ koy toppee muy na dugg.
Waaw.
Na dugg moom gisuma tribunal bu koy àtte.
Ah.
Na dugg. Sëñ bi dangaa gis tribunal bi àtte na dugg. Na dugg lim undu daa bëri di sëñ bi. Dañu waxtaan rek. Bu fekkee nag na dugg bi dafa am, dafa tëdd nii ci lalam yor benn mbir moo xam ne Da ciy wane.
Clip bi génnagul.
Waaw, kon kay bu leen Kon daal saay bu dee baatu na dugg.
Son rek la, son rek la. Geste bi na dugg. Geste bi.
Nan la ko defee?
Na dugg. Noonu la def de.
Loolu fecc la rek, xam nga geste moom fecc la rek. Fecc moom nu ko nit centré def ko.
Ok.
Waaw, mais daal.
Du ci artiste bi.
Waaw, moom daal li ñu war a lijjanti moom Jamra.
Waaw.
Góor jigéen yi ci dëkk bi te bëri fi lool.
Mu ngi ci de, ci loolu la nekk.
Waaw, taxawal rek, man dégg guma ñu ni Jamra porte na plainte association góor jigéen.
Ah, tere na fi ay festivités yu bëri nag, délégué.
Oh, man daal maas Dama ni gisaguma man délégué ñu ni kii de porté nañ ko plainte ndax góor jigéen la, ndax melokaan woowu la yor.
Rek la wax.
Pourtant président États-Unis bi mu toogee dafa jël lépp lu di góor jigéen mu dindi ko ci biir dëkkam. Kuy doxi doxinu góor jigéen sax bu dañ lay jàpp. Ah waa léegi ma laajte, comprendre nga? Pourtant am na ñu nekk ci télé bi, ci TikTok bi di taasu. Taasu yooyu ñuy taasu melokaanu góor jigéen dong la, geste góor jigéen dong lañ ciy def.
Dëgg la.
Pourtant Jamra waroon naa autosaisir ci loolee. Ginnaaw soppi jikko yi leen ñor. Da ngay gis nit yor téléphone am live am teg ko, mu leer na la kii du ni muy waxee du waxinu góor, ni muy doxee du doxinu góor.
Mais ça prouve
Ay mandarga yi góor jigéen lay def.
Mais ça prouve pas que góor jigéen la, bul waxee noonu ci délégué. Borom ñaari tur la.
Waaw yow Bàyyi ma waaye yow yaa ngi nii di wax mu dëgër dëgër bay bëgg a dee.
Waaw.
Maa ngi nii wax muy dëgër bay bëgg a dee, ku ma xool xam ne góor Yàlla laa. Maas ba sa caaxaani waaye am na benn boy bu may gis ci TikTok bi fan yii ñu koy dugal, muy toog di jooy. Loolu góor du def loolu. Nga xam ne kii bu sa xel bu waxee rek sa xel du dem sax ci góor.
Waaw.
Loolu dañ ko war a dindi ci réew mi.
Dëgg la.
Loolu dafa war a denc ci réew mi. Góor dafa war a nekk góor ba bu waxee ñu xam ne kii góor Yàlla la. Jigéen bu waxee ñu xam ne kii jigéen la. Waaye da ngay gis góor wax ba pare tàccu la wala mu ne la laay yooyu, maa ngi jégalu sax, maa ngi koy kii.
Waaw.
Xam nga daal di def yoo xam ne mu leneen la kii lii mu def ànd tët yëfi góor. Pourtant loolu dañ cee war a dox.
Am na solo, am na solo.
Waa léegi soppi jikko yi.
Waaw.
Ah.
Waaw.
Tux mii ci dëkk bi.
Waaw.
Borom jigéen ñi jaay seen bopp def ko ñaari borom ñaari tur. Mooy jigéen ñi nu ñu koy woowee sax, am nu ñu koy woowee ci tubaab.
Lesbienne.
Ma ngi noonu, loolu duñ ci wax te bari na ci dëkk bi.
Dëgg la, am na solo trop.
Voilà.
Am na solo. Looy tàggatoo, Modou Délégué Amar? Yow lañ dalaloon ci plateau Dakar Live, waxtaanee ci actualité mu ñor ñu lool ci li nga xam ne mooy plainte bi nga xam ne Mame Matar Gueye Jamra def na ko. Mia Guissé, ñu bàyyi la nga tàggatoo ak sénégalais yi nga xam ne ñoo lay seetaan.
Loo gis naa réew bu la leeree ne lii bu amee fitna lay indi ci réew, war ngaa soppi jikko jooju ba fitna du am. Xam nga fi ma waxee ndax.
Dëgg la.
Pourtant am na ustaas bi fi génn barki démb attaqué ay nit, képp koo xam ne rek yaa ngi ci biir Pastef rek attaqué na la.
Waaw.
Loolu fitna la.
Waaw, lu mu wax lu mu wax lu mu wax lu mu wax yëngal na réew.
Waaw, loolu fitna la.
Dëgg la, d'accord naa.
Nu ñu koy waxee al fitnatu fitna la. Waa léegi ñoom lu tax waxuñu ci loolee? Da ngaa gis ñu wax ci te pourtant da nga ni dañ ni ñoom ñooy soppi jikko yi, loolu lañ wax. Ah, nañu xam ne nag réew mi donte lislaam mooy li am solo, waaye lislaam dongu moomu réew mi, dañ ko bokkal suñuy nawle.
Waaw.
Ñoom lu leen neex sol, seen diine nangu na ko. Wala ñu waxtaan rek maas, seen diine nangu na ko. Miyaa la muy def moo Yàlla la atte boobu kenn mënu ko ko atte. Yàlla rek ko mën a atte, du tribunal, du Jamra, du kenn, Yàlla rek ko mën a atte ci loolee. Moo Yàlla la. Sagam ndeyam a ngi dund di ko gis terewu ko, waaye yow mi ko jur bu ci sonn am déet, xam nga fi may waxee.
Dëgg la.
Voilà.
Dëgg la, looy tàggatoo?
Ñaa ngi tàggatoo di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di ñaan Yàlla suñu boroom defal leen tawféex, jàmmi àdduna àlaaxira. Xam naa maas nag fan yi dinaa def point de presse parce que damay waaj a bàyyi.
Bàyyi lan?
Showbiz. Damay waaj a bàyyi wax ci lu dul lu jëmale suñu réew mi kanam. Ci loolu laay focus ci projet bi, focus ci Ousmane Sonko ak Bassirou Diomaye.
Wally Seck nag?
Kooku àndee wuñ showbiz, kooku danoo àndee Sëñ Tuubaa.
Mais Wally bu fi amoon tolof tolof di nga ko taxaw, di nga génn défendre ko.
Dootu ko am, kenn amatul fitu yàq ko lu mel ne xeme tama ne fi fiit maa ngi dund, xanaa ma faatu ñu def ko sama gannaaw.
Kon kay bàyyi Wally.
Non, bokkul, dama ni la bàyyi naa yenn yi, comme ni nga ma ñëwee ni nga laaj ma ci ay dem Màkka sànni jam daal yooyu.
Waaw.
Yooyu nekkatuma ci daal.
Nekkatoo ci.
Waaw.
Wàllum diine.
Wàllum diine ci ñu ngi ci diine moom mooy lépp. Diine mooy lépp, ku nekk sa diine. Ñun suñu diine ña ngi ci, ñu ngi koy doxal ni mu waree. Chrétiens yi seen diine ña nga ca, ña ngi koy doxal ni mu waree. Yéeféer yi seen diine ña nga ca, ña ngi koy doxal ni mu waree. Waaw, moo tax kenn mënut a soppi jikko doomu aadama bi, jikko borom pax.
Lu yel daal avancement
Li nit na mën ngaa nekk ci lu bon, mu leer na la lii lu bon la, Sëñ Tuubaa xiirtal la ci boppam nga génn ci lu bon loolee.
Dëgg la, am na solo.
Waaw, comprendre nga bu baax fi may waxee.
Xam naa bu baax li.
Voilà, kon nañu li ñu am solo daal, ñun li ñu war a lijjanti bëri na maas.
Dëgg la.
Nañ lijjanti réew mi ndaw ñi ameem xëy, nañ lijjanti réew mi nit ñi dund gi woyofee seen kaw. Te Bassirou at Ousmane Sonko ci loolu lañ ne. Ñoom it maa ngi lancé message état, nañu gëstu waa Jurbel. Nañu gëstu Jurbel, donte bu dee benn entreprise la bu mag sax boo xam ne ndaw yi Jurbel yi dinañ ci liggéey, ñu dem liggéey ci.
Ah, réew mi dëgg.
Parce que wax dëgg yàlla, état dak li may lancé message daal mooy nañu focus ci àll bi. Sénégal nag du Dakar kese, Sénégal du Dakar kese de. Jurbel soxla nañ ndimbal, Kaolack soxla nañ ndimbal, Gosaas, Touba, région yi bëri na. Touba rek état war na fa tabax ngan di entreprise bu mag boo xam ne dinañ fa jël ay ndaw, ay centaine de ndaw ñu liggéey fa. Autoroute bi léegi yomb na, da ngay dem fi fee ñëwaat. Sëriñ si nañu dox loolu, sëriñu Tiwaawan yi dox loolu, ñu defal ko Tiwaawan, Kaolack kazaalika. Ndax ndaw yooyu loolu ñuy liggéey, bu sëñ bi wootee ñu mën a ñoqi ci salaire bañ leen fa yóbbu. Ne soo demee Njaareem ña ngay dawal saret bay màgget nañ. Touba dawal nañoo dawal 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 ba koo gis teg ko saret ci booy, ndax amuñu entreprise bu ñu mën a dem liggéeyee. Kon nañu gestu région yi. État du Sénégal du Dakar kese, du Kaolack kese, du Thiès kese bokk. Nañu gestu région yi, taxawu leen, dimbaleen, ndax ndaw ya fa nekk soxla nañ liggéey, mais gisuñu fu ñuy liggéey jee.
Dëgg la, jërëjëf.
Ñoo ngi sant ñëpp di ñaanal ñëpp suñu borom defal ñëpp jàmm. Waaw, nga yàlla na ñëpp am tawfeex daal.
Jërëjëf.
Jaajëf sëñ Mass.